Xaar leen suba, gis nga, xaar leen suba. Sonko suba, gis nga, bu tegul tànkam conseil des ministres, on le fout dehors, c'est clair. On le fout dehors fële, jël Mimi Touré comme premier ministre, ñu teg Mimi Touré premier ministre.
Ah, mais moom
Aïda Mbodj aussi, attendez-vous à ce que ñu foutre ko dehors de la DER. Les Waly Diouf Bodiang là qui sont au port à raconter des conneries de longueur et journée, dañ leen noq ci biti. Ces gens-là ne connaissent pas la notion d'État.
Cela confirme le malaise au sommet de l'État.
Xamuñu lan mooy Il n'y a pas de malaise. L'État, il n'y a pas de malaise. Il n'y a pas de s'il y a un malaise, l'armée est là pour gérer ces choses-là. Xam nga, boo leen fàttali ko, waxoon naa leen dara ci général Kandé. Am na lu ma leen waxoon ci Kandé. Le général Kandé, am na lu ma leen ci waxoon. Yéen a ngi koy fàttaliku.
Oui, on se rappelle.
Voilà, léegi gis nga général Kandé boobu ngeen di gis ak manifestation bi mu def nii la dernière fois, xaw naa jegante. Parce que premier ministre, boo demee ba manifestation bu toll nii di waaj, yow nga jékki-jékki ne dem naa vacances. Amul intérim, amul da nga bett président, da nga ñëw nga xam ne sur le lendemain mooy doon manifestation bi, nga taxaw ci biir conseil des ministres, loo xam ne waroo ko def, nga ne dem naa vacances. Premier ministre du tàgg, du moom mooy informer président day dem vacances. Mu ne ko dem naa vacances, intérim amul, dara amul. Bi ma defee conférence de presse la dernière fois au niveau du CICES, dama leen wax ne il est urgent ñu def benn premier ministre.
Non.
Benn kii, benn
intérim bi dañuy jàpp ne ministre de la justice moom moo koy assuré.
Voilà, waaw, mais anti intérim daa amoon, intérim amuloon. Ousmane Sonko, il a informé le président au même titre que tous les ministres ne damay dem vacances, amul intérim, amul dara. C'est parce que ñun dañoo alerté le président, les gens ils ont vite mis un kii, un intérim. Voilà, donc Ousmane Sonko loolu mu doon jéem. Et puis le général là qu'on a écarté, la force qu'il dirigeait, toutes ces choses là dafa nekkoon loo xam da ko doon togg pour dal ci ko président bi. De toutes les manières.
Am na solo. Moussa, yaa Moussa, am nga question?
Mais maintenant Loolu réussir, mu wax lu ko neex, def lu ko neex, ainsi de suite, ça n'a pas réussi. Maintenant il raconte des cacophonies. Attendez-vous à ce qu'il soit démis de ses fonctions, comme Aïda Mbodj, les Waly Diouf Bodiang, les Fadilou Keita. Man ñooñu yëpp damay xaar ñu jëlee leen seen poste yi, ñu noppal ñu. Et les gens là ne connaissent pas la notion d'État. Quitte à ce que ñun ñu def fi 24 heures de pouvoir, mu nekk pouvoir boo xam ne Sénégalais ñoo ñu ko jox.
Alors, Bougar Diouf, pour terminer, une question simple. Est-ce que, à présent, face à la situation actuelle, peut-on parler de divorce entre Sonko et Diomaye? Est-ce que mën nañu wax ni y a plus de Diomaye mooy Sonko wala Sonko moom mooy Diomaye?
D'abord, il n'y a jamais eu de couple entre Diomaye et Sonko.
Non, mais il y a eu ça quand même. Non, Bougar nag doo ma, non, Bougar doo ma wax loolu nag, ma sam nag am na. Yow mi ca nga bokkoon, non, yow mi ca nga bokkoon tam, Bougar. Couple amoon na, mais ca nga bokkoon tamit, Bougar, yow it nag bul ma wax couple amul.
Dama lay wax lu leer, da ngay déglu président Diomaye. Couple, y a jamais eu de couple. Sonko.
Doo ma wax ni duo mës sa am nag tamit, yow nga bokkoon ci duo bi.
May ma dig ma may de, Habib Sy moo nekkoon candidat wu Sonko ak Cheikh Tidiane Dièye. Diomaye dañ ko tegoon, après mu dem, dafa waroon échoué ci parrainage bi. Loolu waxoon naa leen ko, gëmu leen ko. Diomaye dañ ko defoon candidat boo xam ne dafa waroon échoué ci parrainage bi. Comme ça ñu ne ah, comme yóbbu nañ benn candidat Pastef, waaye daa dañ ko yàqal ci parrainage bi, léegi dem leen votel Habib Sy wala dem leen votel Cheikh Tidiane Dièye. Ñoo nekkoon candidat wu Sonko. Léegi nag ñun, lorsqu'on a compris ceci, ñun ñoo dem créer coalition Diomaye, wut financement jusqu'à presque 400 millions, ñëw defaral Diomaye lépp affiche. Nee naa la ay photo Diomaye man maa ko yoroon. Gars yi yor nañ photo Diomaye, dañoo taxaw naan photo Diomaye, ma ne leen yor naa ay photo Diomaye, mu ngi nii. Am na photo Diomaye yoo xam ne man maa photo Diomaye bi nekk ci coalition Diomaye, man maa ko def photo la, defar ko, teg ko foofu, man maa ko defar foofu. Mooy bu nekk ci coalition Aïda Mbodj bi ma génnee, man maa ko def. Donc Sonko dafa génne, gis ne coalition Diomaye réussir nañ gérer seen parrainage yi. Am na parrainage yoo xam ne c'était destiné à d'autres candidats, mais candidats yi dañoo déposé, mais dañoo récupérer parrainage boobu, ñëw dugal ko ci biir parrainage Diomaye. Moo taxoon Diomaye jàll deuxième tour ci parrainage bi. Buñ ko comprendre, dinañ jël le parrainage à l'étranger, dem dugal ko, parrainage yooyu jàll. Bi Diomaye jàllee, dañoo tiit, xamatuñ fi ñu jëm. Ñun yaakaar ne yaa ñun amuñu xaalis, ñu génne leen 400 millions, tegal leen ci table bi di campagne, def meetingu parcelle bi. Bi mu génnee dafa tiit, buñ dañuy génn jox leen 150 millions, jox leen lépp. Ñu xam ne ñii nii dañoo déterminé wu, ñu commencé naan Diomaye mooy Sonko, dugg na fii, génn na fii. Ñun dañoo wax faale yooyu. Lii la République, point.
Ok, ma bàyyi la ak Abdoulaye Ndiaye ngeen terminer laataa ñuy jàll ci yeneen réaction. Abdoulaye, on termine vite fait.
Dañuy koy bàyyi rek pour permettre
Non, peut-être demain nga jël ko.
Suba.
Waaw.
Incha Allah ñu ngi lay xaar Sénégal 7.
Merci beaucoup.
Mel ne suba ñu ngi lay xaar Sénégal 7, incha Allah.
Jërëjëf. Alors
Jërëjëf, voilà, mi ngi noonu, c'était à l'instant donc la réaction de Bougar Diouf.
ma jël Ma jël beneen internaute.
Voilà.
Donc vite fait mu daal
Mais nañuy wax gars yi ñu gàttal, parce que ñi war a dugg duñu bëri, te kenn ku ci nekk war nga ci mën a sànni sa kàddu.
Allo, waaw, ku baax. Waaw, yaa ngi ak Yaa Moussa. Fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowe vite fait, bu ko defee nga amal sa réaction.
Man suñu Cheikh laa tudd.
Li ngay déglu, wàññi ko, kilifa gi, bu ko defee ñu mën la teewlu bu baax.
Non, déglu ma dara, ma ne ci kii nag télé bi wàññi naa ko.
Jërëjëf, waaw, ayca ayca, waaw.
Waaw Mohamed, télé bi suñu site bi suñu site la.
Waaw.
Ñu ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax, di rafetlu télé bi ni muy liggéeyee, mais bàyyi leen ñu xel tuuti ci émission, parce que kii duggoon nii.
Waaw.
Du chef de parti, du dara, am militant la comme ñun rek, parce que chef de parti la, mais benn nit la, benn nit képp la.
Ok.
Kon nag bàyyiwaale leen ñu xel, parce que site bi suñu site la, dañ leen di suivre, parce que ngeen di liggéey liggéey bu professionnel.
Dëgg la.
Parce que boo leen ko bëggee téye, mel na émission bi moom dafa doon wax loo xam ne daf cee réussir ba ngeen ko bëgg di ko laaj, xam nga loolu daf ñuy nekk ñun seen ay auditeurs.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Léegi yow, sa position vite fait par rapport à la situation.
Ci la bokkoon, mais man jëmmam ji laa xam, sama benn militant.
Ok, waaw.
Waaw, kon nag s'il vous plaît, jëlaale auditeurs yi nga xam ne dañuy seetaan Sénégal 7, surtout yow mii nga xam ne da ngay vrai journaliste di def sa liggéey, teg ko ci yar ak teg.
Waaw.
May leen sama bopp auditeurs yi ci ginnaaw ñu déglu leen, au lieu ñu téye kii mu mel ne luy wax lu am importance.
Jërëjëf. Léegi yow, lan ngay tontu ci kàddu yi mu yëkkati? Lan nga ciy tontu vite fait?
Xam nga li xew.
Waaw, lan moo xew yow?
Ñun ñi nga xam ne dañoo bokk ci Pastef wala Sénégal, ñoom ñun dañoo rus, am mbett, tiit ci Sénégal.
Ok.
Parce que ku mel ne le président de la République, am ne bii mu àndoon ak Ousmane Sonko, Sénégalais yi am ci ñoom yaakaar, consort gii nga xam ne ñoo nekkoon seen ginnaaw, nga xam ne leur objectif mooy lii rek lañ bëggoon. Tey Sénégal yëpp rus. La waxee sama dëgg fii may waxee yow nii, maanaam laa def rus. Parce que
Kon da nga am mbetteel quoi, bu ma la dégloo da nga am mbetteel quoi.
Waaw, mbetteel bi ma am mooy jàpp naa ne piège yii ñu doon tendre président Diomaye du ci mës a tàbbi.
Ok.
Dama koo yërëm parce que li tax muy mënee jël Mimi Touré jëlee Aïda Mbodj, sëñ Mohamed.
Waaw.
Rappelé wu ci ginnaaw, gis nga Sénégal.
Waaw.
Lii di ñu wax ay 1980 wala di wax ay 1900 nangam, 2014, de 2019 ba 2024, li fi parti Pastef dund, Diomaye dund ko, président Ousmane Sonko dund ko. Yéen, vous êtes des journalistes, ngeen nekk ci ay témoignages. Mimi Touré bu ko président Diomaye di ko jëlee di ko jënd Aïda Mbodj, mais kon man dama tiit, parce que xam naa ne li ñu doon wax diggante Bassirou Diomaye ak président Ousmane Sonko, mosuma ko gëm, mais gëm naa ko.
Jërëjëf.
Parce que tey lii confirmé na ma ko.
Jërëjëf.
Parce que yéen ay journalistes ngeen, Mimi Touré tey la bëggoon. Macky Sall jëloon ne ko woon coppet ko mu nekk président Assemblée nationale. Est-ce que maanaam ay est-ce que Diomaye tey dana ko def? Muy jiite coalition Diomaye.
Question la, question la, question la.
Non, xam nga, gis nga.
Waaw.
Ku waxul dëgg wax fenn.
Jërëjëf, waaw.
Dara amu ci solo.
Jërëjëf.
Lu dul gore ba dee.
Jërëjëf.
Waaye nag lii, à partir de tey, ñun militant Pastef yëpp danañ jël suñuy matuwaay ci lii xew.
Ok.
Ndax mboolem li ñu doon wax maas bii génn, nga xam ne tey le seen làmmiñu ñaaw yi, liñ bëggoon mooy président Diomaye woon président Ousmane Sonko ginnaaw, waaye nañu yónni yàgg. Ñun gisoon nañ ci Macky Sall mu yor armée, yor justice, yor doole, yor ay pexe, yor ay plan, bu ne mu def ko. Tey ma nga ne échoué tëdd Maroc. Léegi nag nañ ko dugal ci yaay président de la République, lu ne mën nga ko.
Jërëjëf.
Nañ dem li ci kanam réew ba.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Abdoulaye, ma bàyyi la ki ci topp.
Voilà, mi ngi noonu. Donc ñu wéy di jël réaction yi ñi nga xamante ni ñu bëgg a dugg. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tur bi ak fi ñuy woowee?
Maa ngi tudd Abdoulaye Amar, di leen woowee Tëngéej.
Waaw, sa xalaat ci xew-xew bi?
Man de, man xew-xew bi, man information bi, est-ce que lu wér la? Man dama koo gëm a gudd.
Ah bon, ah yow daal gëmagoo ni coalition bi nga xamante moom la Aïda Mbodj jiite woon léegi mi ngi ci loxo Aminata Touré, gëmoo loolu? Ay gént la lay def.
Loolu man ay gént la may def, ay gént.
Waaw, ci sa gis-gisu bopp, bu doon tey lu am la, ban réaction la lay def, donte yow loolu nga jàpp?
Waaw, léegi bu dee lu am la, mooy kon Diomaye daa défier Sonko rek. Ba ko won ni ko yow léegi yow maanaam man tëggal guy gi man maa ko yor.
Maa yor, maa ne ci donkaasi gi.
Waaw, mais loolu moo am, yéen ay journaliste ngeen. Bu fekkee loolu am na, Diomaye dafa woon Sonko ni ko man réew mi man maay dogal, mais yow dogaloo dara. Te bu fekkee loolu am na, léegi kon damay question bi may posé mooy Diomaye et Sonko lan lay defati ci wetu Diomaye?
Sa gis-gis mooy kon dafa war a mën waru xaar sax ñu jële ko fa, war dafaa mën a jugeel boppam.
Non, dafa war a jugeel boppam. Di gis nga man question bi may posé mooy ñun Sénégal, xanaa ñun dañoo tooñ Yàlla wala dañoo tooñ ab wàll yi?
Ëpp naa wax.
Non, xam nga lu waral loolu ma koy wax mooy Sénégal lan moo tax ñun naqar buñ jógee delluwaat ci beneen naqar. Mais tey jii yow lii bu fekkee am na liñ dundoon ci Macky Sall, jàppal ni dinañ dund pire bi. Mais man Sénégal man dama ciy bëgg a jaaxle man. En tout cas bu fekkee lii am na, jàppal ne Diomaye dafa wor Sénégalais yi.
Am na solo, waratut Sonko mais Sénégalais yi la wor.
Sénégalais yi la war parce que Sénégalais yi waxante woon ak lii. Li ñu ko waxoon mooy dinañ la fal nga lijjantil ñu réew mi, alalu réew mi sàcc ak nit ñun ñi fi rey nga lijjantil ñu ko. Mais xaaroon ci moom ñu naan dindi nañ Aminata Touré fee, yóbbu nañ fee Aïda Mbodj. Ñun ay coalition suñu yoon newu ci. Dañoo bëgg ñun ñu liggéeyal ñu réew mi. Waaw.
Am na solo, jërëjëf.
Mais en tout cas Diomaye na def très attention te xoolaat boppam.
Kontaan nañ ci yow. Ñu jël beneen mbokk buy dugg actuellement. Salaamaaleykum sëñ bi, mu mel ne ils sont nombreux également pour ñëw réagir ci li nga xam te moom moo di kon édition spéciale bi. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Sëñ bi, tur bi ak foo ñu woowee?
Allo, Moussa Ndiaye.
Moussa Ndiaye.
Maa leen di woowee Tëngéej.
Moussa Ndiaye, waa bisimilah, yaa ngi en direct ci Sénégal 7. Jox ñu sa xalaat ci xew-xew bi nga xamante ni jamono jile am na.
Voilà. Est-ce que message bi may lancé ni Sonko dina ko jot, président Ousmane Sonko?
Dina ko jot kay, yaa ngi en direct fi mu ne, ñëpp ak ñuy seetaan.
Loolu dafa confirmé ba pare. Ñun soxlaatuñu dara, moom Ousmane Sonko ñun moom lañ teg fii. Na jël ay décision, mu wax ñu direction bi. Ñun ñu ànd ak moom. Maanaam Ousmane Sonko dafa doon nëbb affaire bi ci meeting bi. Mais Yàlla def na Diomaye feeñal na ko bi mu jëlee Aminata Touré def ko. Alors que Ousmane Sonko wax na publiquement que ne Aïda Mbodj moom moo fi nekk. Bu waroon nekk Sonko mooy Diomaye, Diomaye Sonko. Ousmane Sonko day xat Diomaye tàkk. Waaye warta am lii. Léegi comme waa Diomaye président foog nañ ne ñoom ñoo teg Diomaye fa mu ne. Moom mu dindi primature ba dem gérer ñu assemblée ba. Ñu bàyyi 2029 après ñu xool lan mooy.
Ah, mu delluwaat assemblée en tant que député.
Assemblée bàyyal ko primature am. 2029 ñu réglé problème bi mu jeex. Voilà, ñun loolu lañ soxla, soxlaatuñu leneen.
Kontaan nañ.
Nii amatul nëbboo, amatul.